Ci ñor Yàlla la bokk, ndax àjjuma defalut Yàlla lu ko samedi defalut, ba mu jël àjjuma def ko muy sangu bi si ba fa samedi ak dimanche. Boo xoolee Kaaba ga, ay xeer la yu ñu dajale tabaxe ko. Yàlla wax ne: wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati hum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Keroog ba Abrahatu jógee ne day màbb si Kaaba ga, Yàlla daf ko alak: fa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijilin fa jaalahum ka asfin maakulin. Ak nit ni ko Yàlla terale di ko alak ngir aw xeer. Wala xad karam naa al ahjaara, gisuñ ko ci Alxuraan. Te pourtant Yàlla nit ki mu teral la alak ngir aw xeer. Kon xeer woowu am na daraja jum am ba Yàlla di alak aw nit ngir xeer wa. Seydina Noohin kenn la, Yàlla alak na daanaka waa suuf sépp ngir moom jenn jëmmam ji, ba ñu koy tuddee Abul Bashari Sani. Kon nit kooku ko Yàlla fonk la, fonkel goo xam ne kawe na fonkel gi mu fonkel nit ñi, ba tax mu alag nangami bakkan ngir benn bakkan boobu. Waaw, rabbi laa tazar alal ardi minal kafirina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ba mu daanee lay ñaan ga rek, suñu borom ne ko defaral ak gaal, dugg ca yaag saw ñoñ. Waaw, kon yooyu yëpp li muy tegtale mooy Yàlla suñu borom dafa am yoo xam ne daf koy ñor ñor goo xam ne ñor ga daf koy jaral yooya bu Yàlla di aar akam, daf koy jaral mu alak lépp loo xam ne xeetoon ak leneen lu bokkut ak loola. Waaw, ni ma ko misaalee ci jenn jëmm, barab boo xam ne Kaaba ga la, muy ay xeer yu ñu dajale dong tabaxee ko ko, mu alak ay nit ak ni mu terale nit, alak nit ngir ay xeer. Loolu nag guddi gàmm dafa bokk ci bis yi nga xamee ne donte doo ko fekk ci Alxuraan, ndax yi màgg yëpp dee fi ko fekk ci Alxuraan. Wa man yuazim sha'airallahi fa innaha min taqwal xulubi. Loolu rek dafa doy ñu xam ne gàmm ci la bokk, ci bis yooyu la bokk. Ndax kat bu fekkoon ne da ngay wax ne lu ma gisut ci Alxuraan rek du ma nangu ak ngëneelam, ah, bis buñ ne laa julli tisbaar ñeent rakka lañ koy julli, booy xool ci zahir Alxuraan doo ko ci gis. Boo yàqee julli ni nga koy fayee, booy xool ci zahir Alxuraan doo ko ci gis. Kon yooyu mënoo koo neenal te faw nga def ko te nekk fekk ko ci Alxuraan. Waaye dañ koo dégg, ndax Yonent bi dafa wax ne: ala inni utitul qur'ana wa mislahu maahu, man dañ maa jox Alxuraan ak lu mel ne Alxuraan mën daale. Loolu mooy xadis. Xadis mooy leeral wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aima yi ñooy leeral xadis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag des ko cay fekk, waaye defu ko làmb di ko daj ci biir Alxuraan. Am na yoo xam ne defu ko làmb di ko daj di ci Alxuraan, du ci sunna. Waaye nag kenn mënu koo dàq ba aima yi nga xamee ne ñoo ko saxal, kenn mënu koo jëlee ci ñoom. Loolu nag bisub gàmmu daf cee bokk, muy guddi gàmmu, muy guddi gi nga xam ne ci la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane woon jamono. Yonent bi daan ko màggal ba nee nañu ñun dañuy dingat ci màggal at mu jot benn bis, waaye Yonent bi nee nañu bis bu nekk, altine ju nekk daf ko daa woor. Buñ ko waxee lu tax nga koy woor, mu ne leen: zaaka yawmun wulidtu fihi, loolu bis la boo xam ne ci laa gane woon jamono. Te woor ko kat tekkiwul lu dul màggal ko. Xëy na bu fekkoon ne Yonent bi boo Yàlla boole na ko ci ñu oomal, bu boobaa dana def loo xam ne mooy weesu woor googa. Waaye Yonent bi Yàlla da ko boole woon ci ñu ñàkk. Sëñ Tuubaa mu ngi ci koy xibaar: xad axbarat Aïsatun bintul Atiq salla alayhi llahu ma kaana rafiq anna iyal al Mustafa al hadi al bashir lam yashba'u yawmayni min xubzi sha'ir. Sëñ Tuubaa nee na, Sayyidatuna Aïcha nee na Yonent bi ak njabootam mosuñoo tegale ñaari bis yoo xam ne dañuy regg ci mburu moo xam ne bele lañ koy defaree. Waaw, loolu mësta am. Kon daa bokkoon ci ñu ñàkk ñi, waaye bu fekkoon ko woomal la fi mu ne, mënoon nañoo gis ne dana ko defee geneen anam goo xam ne sax comme anam gii ñu koy defee, wala goo xam ne sax mooy gën a màgg googa. Kon guddi la goo xam ne guddi la gu Yàlla màggal, gu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam màggal. Borom xam-xam yi bind nañ ci ay téere yu baree bare wax ci ngëneelu guddi gi, yoo xam ne sax fi mu ne ku seetantal bàyyi sam xel dong di nga xam ne guddi gi ndéem Yàlla waxut màggal ko. Yonent bi mësta wax ne kaay leen màggal ko, ndax nit kat boppam da koo jege. Yonent bi mënta taxaw naan kaay leen màggal sama bisub juddu, loolu boppam daf koo jege, ndax moom dañ ne ko wéyaleel message bi Yàlla moom la wéyee war a wéyale. Léegi nag leneen liñ ko war a defal nag, ñun ñoo war a am suñu xelum bopp defal ko ko. Loolu nag moo indi ci jullit ñi ci màggal guddi gam ne jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa nag am ci cëram boo xam ne cër bu particulier la, ndax dafa màggal guddi gàmm gi ci màggalin woo xam ne liñ na wax arab naa ne azza misaaluhu, noonu lees ko mën a wasfo, noonu lañ ko mën a melalee. Ndax sëriñ bi weeru gàmm bu dëgmal siwaan, sëñ Abdou Samatum sëñ Chouaïb bu nangoo naa ci moom mu ne sëriñ bi daana gaslu ay teen yoo xam ne gàmm dong nga koy tax mu koy gaslu. Nga xam ne teen yi moom lu dul naan ci bisub gàmmu daanaka taxul sëñ bi di ko gaslu. Nga xam ne teen yu yes peq lay gaslu ngir guddi gàmm gi dëgmal si. Nee na daawut jëfandikoo jumtukaay yi nga xam ne dafay yàgg ci gàmm gi, waaye day defar jëndulu ay baraaday Xudar ak i kaasi Xudar di ko waajale gàmm gi nga xam ne ci lay xeelee yu ni demee. Di mbég moo xam ne ci gàmm gi sëriñ bi mësta nay, mësta nekk koo xam ne day toog yore alal bañ ko joxe.
Ndax waykat ba nee na ko isahtaza lil maarufi wartaaxa lin nada wa ata ata samhi gayra al muannabi fa daaniya min maanin wa kaabin wa xaatamin wa min haramin daani wa alil muhallabi. Nee na Sëñ Tuubaa bu toogee rek tey ngir joxe, nee na ñi ñu xam ci joxe muy Maan ak Xaatim ak ñooñu, nee na bu leen tudd fi kanamu Sëñ Tuubaa ndax dañuy rus. Nee na kenn du ko dàq joxe, waaye nag li muy mën a joxe, mën a joxe, mën a joxe, nee na bu waxtu gàmmu jotee, weer wi teru, nit loo sàkko ci Sëñ Tuubaa am ko. Waaw, ndax moom ni mu meloon mooy la daa jox naari gànnaar. Am ko wax ne ba ko woy ba ne ko ka annaka tu'tihi allazi anta sailu. Nee na moom bu toogee di joxe Sëñ Tuubaa day mel ne yow mi koy jox, yow mi muy jox si, ni mu lay wanee kanam mu bégte day mel ne yow yaa koy jox si, te fekk moom moo lay jox. Waaye bëgg joxe, bëgg joxe ba day mel ne yow mi muy jox si, yow yaa koy jox li nga koy laaj si yow. Kon loolu moo yóbbu woon sëriñ bi nag ci bëgg gàmmu, jox ko worma jooju nga xam ne taalif na ci ay taalif yu baree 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 bare. Bayit yooyu nga doon wax sànq, daf ko tàggoo weer yi, waaye am na xasida yoo xam ne daf ko daan gàttandoo weer wi. Am na xasida gum tënkee shahru ramadana sirriya rabiul awwali liya. Rabiul awwali liya moom mooy weeru gàmmu, man maay borom, waaye weeru koor nag day sama secret. Wax na ci ay wax yu doy waar, doy waar yoo xam ne boo ko déggee rek da ngay xam ne kii jàppewut gàmmu sax jëmm, maanaam weer comme ni ñu ko jàppee weer. Waaye Sëñ Tuubaa dafa jàppee weeru gàmmu comme jëmm, ndax moom dafa wax ne shuhuru rabbiya gadat shawahida liya wa rabbi liya kaana shahida. Weeri sunu borom yi ci boppam dañoo mujj soppiku ay jëmm yoo xam ne ay seede la ñuy doon fa sunu borom di ma seede. Te kat ba ñu may seede fekk nañ sunu borom doon seede bu gën a màgg bi gën a màgg ci man. Xasida googu nga xam ne moom la tënkee faydul baaqil xaaliq fi mawlidi xayril xalaayiq. Boo ci demee ma ngay wax naan abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbalihi bil ardi wa niami. Ah, weeru rabiul awal day berndee naa ko, téye naa ko nu ne, waaye moom lànk na ne faaw mu dellu, ndax waxtu delloom jot na. Nee na nag ba muy dëgmal, dëgmaloon na xéewal ak lu ne, dëgmaloon na, sottil ma ko, waaye fi mu ne nee na ma ngay dem. Abar rabiu siwa tawdii murtaxilan bi ma lahu min busharatin wa min karami. Nee na weer wi day lànk na, nee na faaw mu ne ma au revoir rek, faaw mu tàggu ma, wan ma gannaaw ne day dem. Te weer wi kat li mu fees dell ci ay mbégte, fees dell ci ay teraanga, waaye nee na faaw mu bàyyi ma fi dellu moom weeru gàmmu. Abar rabiu rabiul Mustafa wazari si war rawaaxi wa xayru sayri lam yurami lam yarumi. Nee na weeru gàmmu day lànk na ne faaw mu won ma gannaaw. Waaw, weeru gàmmu day nee na faaw mu won ma gannaaw, faaw it mu gontu dellu. Nee na te nee na lu dul de gontu dellu rek lànk na ne faaw mu def ko moom dara mënu ko tee gontu dellu. Waaye nag fa qultu xiina aba xayral masiri lahu sir yaa rabiu wa ma fii min ka min sa ami. Nee na waaye bi ma téye téye mu lànk moom weeru rabiul awwal ne ma faaw ma dellu. Nee na ma ne ko ah, kon sonn naa ci téye gi, léegi wéyal te dem. Waaye nag naa la leer ne wa ma fii yàlla darura arudiya moo tax ñu dagg yaa gi. Nee na nag waaye yow weer wi booy dellu, na la leer ne ki nga fii bàyyi di Ahmadou Bamba day moom sonaloo ko fi, yokkutut ci yow benn yoon. Sir rashidan bi fu aadi yaa rabiu ila man kuntu zarfan lahu waqra lahu kalimi man kunta zarfan lahu. Yow mi nga xam ne yaay weer rabiul awwal, maa ngi lay dénk demal te ànd ak mbégte. Jëmm ji nga xamee ne ki la fi yebaloon, na nga dem te xamal ko ay kàddu yoo xam ne daa bawoo fi man. Sir rasidan li rasulillahi sayidina waqra ilayhi salaami min yadi wa fami. Doxal dellu, boo demee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow weeru rabiul awwal mi nga xamee ne moom nga ëmboon yow weer wi ba indil ñu ko tey, ah, boo delloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam na nga ko jàngal ay nuyoo, maanaam na nga nu ko nuyul yow weeru rabiul awwal. Waxul lahu yaa rabial xayri inna lahu huna qadiman bi ma yurdihi za qidami. Yow rabiul awwal boo demee neel yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi nga fii ab liggéeykatam boo xam ne lu ko bégal dong ci lay nekk di ko liggéeyal. Lahu qadimun yusalli bi salaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami. Boo demee yow rabiul awwal neel yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na fii ab liggéeykat boo xam ne kat li mu fi nekkee mooy di julli ci moom waxtu wu nekk ak a sëlmal ak di ko digal moom saxaaba yi, di julli ci moom ak saxaabaam yi ci xalimaam di ko bind waxtu wu nekk. Alayhi xayru salaatin bi salaami bila addin wala gayatin mamzujatin bi dami. Daan ne maa ngi koy dotti ay julli ak i xéewal yoo xam ne fooraay ga mu foor mu ngi mel ne damaa jël sama deret rek so daal di ko ciy raxe.
Kon si sens boobu, bu sëñ bi waxee ne yéen ñi jàng sama xasida yi dafa mel ne sama yàpp yaram laa dagg di leen jox, bayit bi tegtale na ko. Ndax bu fekkee julli yi muy julli ci yenent bi mooy xasida yi muy bind, te nee na yow weeru koor, yow weeru gàmmu, boo demee neel yenent bi julli gi may julli di la ko jox nga yóbbul ko, sëlmal gi may sëlmal di la ko jox nga yóbbul ko, na ko leer na dafa mel ne damaa jël sama deret njar ko ci, jaxase ko ci, na yóbbaaleel ma ko loolu. Kon boo waxee ne sama yàpp yaram laa dagg di leen ko jox, wax jooja bayit bi mën na ko tegtal Cheikh Mamadou Assane.
Loolu mooy cofeel goo xam ne day wane nag lépp lu làmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi amu ci sago. Lépp lu ko làmb, moo xam weer wum ñu jamono la, barab.